Rahmati la.
Maaw mi ngi tëdd ci alalu askan wi te joxu leen ndox mi.
Di ko lekk.
Waaye OFOR mi ngi tëdd ci alalu askan wi di ko lekk te jox ko askan wi.
Mourtala, d'accord naa si li nga wax. OFOR ñoom ñooy def ay forage. Ñooy defar réseau bi. Maaw Rahmati ñooy saytu. Sëñ bi, Touba dafa am nu muy doxee. Dama may ma àggale si loolu rek ngir Yàlla. Touba dafa am nu muy doxee, statut spécial la, mën nañ ko tuddee noonu. Lépp lu ñuy def si dëkk bi, faaw nga am si ndigalul xalif général des mourides. Te boo ñëwee si xalif général des mourides, ay nitam dafa am ñu mu lay booleel. Dénk ni la, dénk naa leen ñii. Li ngeen bëgg a def si dëkk bi, ànd leen ko ñii. Sëñ bi moo yëkkati ay nit, dénk leen ndoxum dëkk bi, ñu koy saytu si jamonoy sëñ Saaliw ba suñu agsi tey jii nii. Ñu koy renouveler si sëñ Cheikh Aliou, di agsi di agsi ba ki nga xam ne moom moo ko jiite bu yàggul ba tey jii nii. Chaque jour ñuy dégg Maawu Rahmati ñooy saytu, ñoo yore lépp lu jëm si ndoxum dëkk bi, koppar yi dem si ñiy fay si ndox mi, si Maawu Rahmati li ñuy jëbbal seen xaalis. Maawu Rahmati ñoo gasu forage di jaay nit ñi bërigo 5000 wala 4500 wala nangam ak nangam, ñooy encaissé millions yooyu dugalaat seen ay biir, au lieu que ñoom ñu débarqué si biir dëkk bi. Man dama gëm ne OFOR, état day ñëw rek, bu ñëwee bala muy def.
OFOR day jaay ndox.
Waaw, d'accord, day jaay, d'accord. OFOR day jaay, mais jaayul ndoxum Touba.
Ah kay, ndoxum Touba lay jaay.
Moom OFOR moom day def ay bërigo di jaay si dëkk bi am ndox.
OFOR day jaay ndox. Laaj ma nu muy jaay ndox.
Nu muy jaay ndox?
OFOR daf fee am 12 oto.
Waaw.
12 oto yi.
Waaw.
Bu ñu xëyee dañuy was bu dëkk bi ñàkkee ndox laa wax de. Te dañuy fexe ba dëkk bi ñàkk ndox. Ñan ñooy fexe ba dëkk bi ñàkk ndox? Waaw, parce que li tax mooy forage day yàqu, ñu war ko defar, defaruñ ko. Beneen forage yàqu, ñu war ko defar, defar. Bu ñu matee juróom nag, crise ndox day am ci dëkk bi.
Kon sabotage yi OFOR la.
Dama ni, loolu yow yaa ko wax.
Ah déet, na nga ne OFOR.
Yow yaa wax loolu Yow yaa wax
de. Déedéet, man waxuma ko de, yow yaa ne. dañuy fexe ba dëkk bi ñàkk ndox pour ñuy Question la rek.
dama ni man li ma wax ñeme naa ba mu bàyyi rek.
Dama lay laaj.
Dama ni, forage day yàqu, OFOR war koo defar, defaru ko. Kan laay wax ne loolu moo ci waroon taxaw? Baneen forage yàqu, OFOR war koo defar, defaru ko. Ba mat juróom.
D'accord.
Forcément, dëkk bépp dañuy soxla ndox. Boo toogee fii, camion OFOR dinañ la fi romb di jaayi ndox.
Mais Mourtala.
OFOR dafa wax ni, xaaral ma terminer rek, parce que lii damaa leeral sànq maa wax ni muy jaayee ndox, wax la ñu fi muy jëlee xaalis fépp, wax la ko. OFOR mii tamit ni mu nekkee fii toog ci bopp nit ñi, di leen jaay am ndox, il faut ma leeral.
Leeralal.
Parce que sous-préfet mi war a àtte da ko war a dégg. Dégg nga, OFOR dañ fee am ci ginnaaw 12 oto. Seen directeur wax ni 12 oto fi wax mi ngi fi. Mooy directeur bi ñu dàq bi fi jóge léegi. 12 oto yooyu, bu ñu xëyee dem ci terrain bi, oto bu ne mën naa am 10 voyage. Xamul tax wax mën na ko. Touba ci kanam dafa yor ñeenti oto boobu di mayee ndox. Sartanteeg safar yi ni oto bu ne 10 voyage lay am soog a wàcc. Te fu ñu dem sotti, kenn du leen jox ñaar dërëm.
Touba ca kanam.
Waaw, oto OFOR yi boobu 12 lañ fi, fu ñu dem sotti dañuy tàllal. Parce que bala ñoo déplacé wu, li nga xam ne ñoom la OFOR wax ne moo officiel, 15 100 francs la ñu wax ne moom ngay joxe gasoil. OFOR a ko wax. Dañuy gasoil ngay joxe 15 100 francs. Oto bi duggee garage Dëru, ñëw sotti fii, sottil Rafa, sottil kii mu dendal fii, day sotti Rafa xaaj bi, sotti kenn ku ne joxe 15 100 francs. Loolu ab gasoil. Garage Dëru fii lakkuñ gasoil 15 100 francs. Nañ waxante dëgg. Léegi nag, comme Touba Ca Kanam mi may 10 voyage lay def. OFOR ba xaaju guddi boo wootee oto bi ñëw. Te loolu li may wax ñëpp ko mën a vérifier. Kon mën nañoo def plus de lépp 10 voyages. Oto bu ne bu amee 10 voyages, oto bu ne am na 150 000 ci jour bi. Bu dee 12 oto. Bu dee 12 oto, 1 million 800 la par jour.
D'accord.
Te saa bu dëkk bi nekkee crise, mën nañ ko am. Xaalis boobu fan lay dugg?
Mais Mourtala.
Fan la ko OFOR dugal? Voilà.
Dëkk bi, sëñ Muntaxa Mbàkke.
Waaw.
Maawu Rahmati la dénk ndoxum dëkk.
État bi yebal fi OFOR.
Non, waaw, ma.
Xam nga man li ma d'accord mooy.
Waaw, d'accord, non, mais
da nga bëgg par exemple mel ni Maaw rek dafa am responsabilité. Maaw dafa am responsabilité.
Am na fi ay
OFOR am responsabilité.
Mais xanaa kon da ngay dëggal ñi wax ni Mourtala day liggéeyal Maawu Rahmati.
Loolu yow yaa ko wax, kenn wax ko. Loolu yow yaa ko wax, kenn wax ko. Man Maawu Rahmati woo nañ ma dil ma wax la. Moustapha Dieng bi mu fi nekkee, toogaat nañ sax bureau mu wàcc fedd ko ay nit toog may rek, waaye bi mu fi nekkee moo woo ma ñëw ne ma: Mourtala, da ngaa bëgg ndox mi jag wala da ngaa bëgg di wax rek? Ma ne ko ndox mi jag. Munu bàyyi li ngay def te ñëw fii Maawu ñu liggéey. Boobu awma liggéey bu dëgër. Waaye dama ne ko du ma ko def. Sëñ bi dalaa jox ndigal ci ndoxum Touba.
Te yow nga bëgg ndox mi jag.
Xaaral ma terminer.
Boo bëggee ndox mi jag, doo dem ànd ak ñoom.
Waaw, da xaaral bala ngay wax da ngay diglu.
May ko.
Xam nga boo diglu moom doo am bonne information.
May ko sëñ
Diglu nag daf lay ma ne ko sëñ bi dalaa jox ndigal ci Maawu Rahmati, moo ma jox ndigal ci reeteet. Man sëñ Mountakha ma jox ndigal ci reeteet, maa ko waa reeteet gi.
Ndigal loolu dama koy bàyyi dem defi li Moustapha Dieng wax. Du ma ko def. Ma ne ko du ma ko def. Kon ñun buñ soxla woon liggéey ak ñoom, liggéey nañ ak ñoom, waaye loolu bàyyiwuñu fi. Bu doon koromp wala xupp wala xëpp wala napp wala yu mel noonu, kon lii ñuy def dem nañ àndi ko ak ñoom wala ñu bàyyi ko.
Kon léegi yow lu tax nga bëgg a.
Porté nañ ñu jur rek, porté nañ ñu ci plainte. Yónni nañ ay soxna lu mat 20 personnes. Ñu di ñu jéem a daaneel ngir rek wut lu ñu colmatif, parce que ñun suñ crédibilité rek lañ am. Bu deñee jeex na. Def nañ ci luñ man, amuñ benn ndam. Yóbbu nañ ñu ci yoon, ñu yéeg ko wàcc quatre fois, cinq fois tribunal bu Njaareem. Dara.
Ñan ñoo doon def loolu? Waa Ok, léegi yow.
Maawu Rahmati. Bu dee yóbbu, xaaral, bu dee yóbbu ko ci yoon, Maawu Rahmatee ko def. Bu dee jéem maa jox place, Maawu Rahmatee ko def. Bu dee yebal ay soxna wala ak nangam, loolu xawma ko ko def. Parce que da ngay jékki-jékki jékki soxna yónnee la kii wala mu woo la téléphone wala nangam, am yu mu lay proposé am yu mu lay wax. Yooyu nag suñ borom diñ ci dimbali ñu di ci mucc. Loolu nag xamu tuumaalu ma kenn ndax xawma ku mu doon, waaye nag am na ñu koy def.
Dëgg la.
Mais
loolu yëpp nag résisté nañ ci ba tey ci.
Dafa am ku ñu koy def.
Kon ñun amuñu intérêt ci liggéey ak ñoom wala nangam.
Mais Mourtala, xëy na sax ñu ngi cappaandalu émission, mais man fi ma bëgg a waxee mooy, yaa taxaw fii ni Maawu Rahmati ñi ngi jaay ay citerne ndox 5000 nangam nangam ci ndox mu neex mi laa wax.
Waaw, ndox mu neex mi, même mu naqar bi sax dañ koy jaay ñoom Maawu Rahmati.
Maawu Rahmati, ñi nga xam ne ñooy laveurs yi dañ leen di fay. Station yi dañ leen di fay. Yaa ngi wax sax Sinwaa yi apport contrat bi nga xam ne signé nañ ko ak ñoom. Nga wax ne bu ñu ko dajalee loolu lépp ay milliards la wala astafurlah ay millions la.
Milliards,
waaw, ma àggale ay millions, parce que milliards yi dañu doon waxtaan léegi. Moo jàpp quoi, ay millions la. Millions yooyu, du Maawu Rahmati ñoo ko moom. Du ko jiite Maawu Rahmati ñoo ko moom. Ñun askanu Touba ñoo ko moom. Maawu Rahmati dafa war a jënd ay pompe, Maawu Rahmati dafa war a réparer forage. Maawu Rahmati dafa war a tam, parce que koppar googu si état la waroon a dem. Koppar googu Maawu Rahmati tey si état la waroon a dem, te état moom moo yërëf OFOR. C'est comprendre. Kon Maawu Rahmati dama gëm ni responsable bi bu fekkee 100 % la, 99% yëpp Maawu Rahmati la. Ñoo encaissé xaalis Touba. Ñoo koy lekk. Ba noppi ñooy wëlbatiku bu ma nee sabotage sax si forage yi. Dama gëm ni Maawu Rahmati ñoom la sax, parce que seen forage bi ñuy jaay ndox mu neex musul tëj. Dama noppi forage yi nga xam ne ñoo ko sax, bu fekkee ne OFOR mi ngi jaay ndox, li mu war a def defu ko, mais kan moo koy jébaane? Du Maawu Rahmati. Parce que ñoom ñaar la ñu boole.
Kan moo war a jébaane?
Dama la OFOR bu fekkente ni mi ngi jaay ndox.
Waaw.
OFOR forage yi panne moo ko war a réparé, réparé wu ko. Bu ko defu, ku ko war a yegg sëñ bi wala yegg ko état, du Maawu Rahmati.
Sous-préfet.
Waaw, d'accord, mais kan moo ko war a yegg sous-préfet?
Sous-préfet.
Waaw, mais kan moo ko war a yegg sous-préfet?
Sous-préfet moo war a dem sur le terrain. Xam ni OFOR gii li mu war a def defu ko. Mu dénoncé ko préfet, mu jox ko gouverneur.
Waaw, dama ni, waaw, dama ni Mais Maawu Rahmati ñoom ñi mu seqal liggéey bu leeree ni am na forage yi panne, OFOR defu ko.
ministre de état.
Maawu Rahmati war na mën a dem jébaane ko.
Xam nga Maaw li ma ci wax mënu ma ko weesu. Li ma wax ci Maaw mënu ma ko weesu. Mi ngi jël xaalisu askan wi te defaatu ko ci dëkk bi.
Li nga bëgg
Mënu ma ko weesu. Li ma d'accordul mooy ni nga bëgg a solal tubay OFOR.
Non.
Mel ni OFOR daa def li mu war def. Fekk OFOR li mu war a def defu ko, loolu laa d'accord.
Solo lu ma leen tubay.
Ñoom ñaari responsable.
Parce que ñun waa Touba.
Dama ne responsabilité bu partagé la.
ñun waa Touba Effectivement, d'accord Mais bi Maawu Rahmati la.
Gis nga même maire yi. même maire Dama ne même maire, kenn dénk ko ndox mi. Waaye mi ngi góorgóorlu ko def ci ndox mi. Waaye daf ko am lu ko ci war, parce que maire bu ne am na budget bu muy dégager boo xam ne ci hydraulique la jëm. Te bu fekkoon loolu yëpp amut, ab maire mooy bàyyu dëkk wala mooy ndeyu dëkk. Bu seen bët xonqee war nañ koo gis. Fi ne nii fan yële war nañoo fekk ñu ne maire wut na lu mat 10 camion yebaleen ci quartier ñuy maye ndox.
Yow maire bu demee bay defar forage su dëkk bi, maire bu demee bay defar réseau dëkk bi wala nanga wàllum ndox mu Touba, ci fan lay jaar?
Maire.
Du dem ci Maawu Rahmati wala?
Maawu Rahmati moom lañ dénk ndox mi.
Voilà, kon kay responsable phare bi Maawu Rahmati la Mourtala.
Dama ne man comprendre ma sa débat bi, li nga bëgg a wax man comprendre. Maawu Rahmati mooy ndey mbill gi ci ndox mi.
Effectivement, loolu laa bëgg a dégg man.
Waaye bu ci defee benn, état du Sénégal
war na cee mën a def, dëgg la.
Effectivement, parce que état moo war a
Parce que état mooy état.
Dëgg la.
Gis nga état bu fi Maawu nekkee def lu ko neex, c'est parce que état bi, état xoola, gis nga état bi, li muy def ci ndox mi kenn def ko ci.
Dëgg la.
Gis nga, xam nga ni forage yi seen courant état koy fay te ay milliards la.
Macha Allah, te moom la war aussi.
Dama ni loolu état moom la war, moo koy def.
État la war.
État nag loolu muy def noonu ci ndox mi te amul ay revenu yuy dugg. Moo tax état di ñu saboté. Li ma bëgg wax mooy état mu ñu seetaan.
Waa léegi man.
Parce que Maawu Rahmati defarul forage yi. 40 nangam forage yi, man nga ne 38 yëpp état du Sénégal moo ko defar.
Mais est-ce que mais est-ce que Mourtala jafe-jafe bi Mais est-ce que mais est-ce que Mourtala, jafe-jafe bi du li ñu boole OFOR ak Maawu Rahmati?
Ba ca nguuru Abdou Diouf, nguuru Abdoulaye Wade, ba ci nguuru Macky Sall, ba ci nguuru Ousmane
Est-ce que yow gisoo ni wala boog solution bi ngay indi mooy ñu jël ndox mi génn si loxo Maawu Rahmati ba noppi dénk ko état, wala soit que ñoom ñaar? Yow ban xalaat nga am si loolu?
Ok, danga maa laaj solution ndoxum Touba.
Effectivement.
Voilà, man sama xalaat ci solution bi mooy man d'accord ma ni waa Maawu nañ leen dàq. D'accord ma ci loolu. Am na fa ñu amee ay responsabilités yoo xam ni parce que Maawu ñiy dem ci terrain bi, ñuy lëkkaloo ak ñoom, ni nga gëmee dëkk bi lañ gëmee dëkk bi. Ay ndaw yu jàmbaare, boo leen fekkee ci ndox mi, niñ ci defee seen yitte, di guddee di dugg ci ndox mi, di nourrir, risque bu ne nekk ci. Dem ci ndox boo xam ne dafa am ay fil. Ñooñu bëgg nañ dëkk bi.
Effectivement.
Waaye jëwriñ yi ci boppam ñoo ci am ñoo xam ne doxaluñ liñ war a doxal, nañ leen soppi.
Ñoo bëggul dëkk.
Waaye am nañ jëwriñ yooyu nga xam ne bëgguñ dëkk bi, am nañ yeneen jëwriñ yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ku leen jox Maawu ñu doxal ko, parce que Maawu mi ngi def liggéey bu am solo ci ndox mi.
Comme ñan?
Par exemple, non, man du ma tudd benn tur, dama toog fi tudd benn tur.
Comme ñoo xam ne bu leen joxee dëkk bi ndox mi
Non, du ma wax kenn, mel ni man damay propagandal kenn, du ma ko def. Dégg nga, dama ne dëkk bi mën naa am yow sax am nga njub ak xam-xam, ku la joxoon ndox mi Nga góorgóorlu ci.
nga réglé ko.
Ñu bëri dañoo ñoo ngi xalaat dénk ko Touba ca kanam wala ñu dénk ko Baye Fall yi.
Touba ca kanam, sëñ bi proposé na leen ko ñaari yoon. Waaye Touba ca kanam, xam nga day kuréel goo xam ni yow boo cay participer, xol bu sedd ngay am di participer. Fi ne mën naa am bu ñu ko joxoon Touba ca kanam, bu sa robinet tëjee nga ne dootuma dagg.
Dootuma dagg.
Kon loolu gënul ci Touba ca kanam. Touba ca kanam fi mu nekk nii di participer ci ndox mi lu am solo la.
Mais Baye Fall
Waaye ñiñ ko jox, ñiñ ko jox, ñi yor ndox mi mu di leen jàppale, lu am solo la. Ñiñ ko jox nañ góorgóorlu. Benn conducteurs yi nekk ci forage yi amuñ xam-xam.
Mais tontu wu ma si ñu jox ko Baye Fall yi de.
Waaw, xam nga jox ko Baye Fall yi, man du ma wax nañ ko jox Baye Fall, duñ ko jox Baye Fall.
Non, solution rek quoi, solution.
Bu dee solution Man xam da nga maa laaj solution.
Gis nga loolu.
Bàyyi ma wax li nga xam ne moom laa xam comme solution man.
Ok.
Voilà, conducteurs yi nekk ci forage yi mooy ñiy garder forage yi. Amuñu xam-xam. Xamuñ ci lu mi ngi ruus wala mi ngi yuuxu, ñu woote wax ko, ñu leen fay leen, ñu fay. Kon amuñu xam-xam.
Déedéet.
Benn nañ leen jël former leen. Ñi ci doon ay mag ba xam ne romb nañ leen, ñu changé leen. Jox ko ay ndaw, wute leen fay gu baax, ndax 75 000 dong lañ leen di fay. Ki ngay fay 75 000 nag mëtalu ko dépense, nga ne ko day toog ci forage bi. Moo tax forage boo dem léeg-léeg doo fekk compteur, da ngay fekk mu dem. Parce que day wuti leneen. Te seen te loolu noonu 3 weer ci ginnaaw xam fay nañ leen am déet. Waaye janvier, février la yaakaar naa décembre la tàmbale, décembre, janvier, février kenn fayu leen woon. Ba bi ma ko mujjee am information. Koo xam 75 000 nga koy fay pare, da nga koy yeex a jox te amul xam-xam ci li muy def, liggéey ba mu fay def du baax.
Du baax.
Te forage yi dafa sensible. Nit mënoon dafaa dem def fa tooy ko mu def fa dara loolu askan wi.
Loolu askan.
Kon loolu dafa am sécurité bu mu war a am. Dafa war a am ka fa nekk xam-xam bu war a amee. Kenn laa xamoon muy kii nekkoon ci forage su xayra bi. Koo xam ne bac plus nangam la am. Au moins am na benn notion ci ndox, di ci gëstu, di ci kii, kooku ñu mel noonu ñoo waroon am. Li tax ma xam ko nag mooy Touba Ca Kanam 2 at ci ginnaaw dañoo recruter woon yeneen conducteur, lu mat 15 personnes, doon leen fay 15 jours, 7 jours, une semaine avant màggal ak une semaine après màggal. Ñooñu liggéey bu extraordinaire bi ñuy def ci conducteurs yi, ci forage yi. Laa xam loolu bu ñu ko amoon ba mu daj ci kii dana am solo. Benn ñaareel bi, forage yi nekk Touba amul benn forage boo xam ne 100 % la baax na, 100 % bu baax, 100 %.
Ci 40 forage yëpp.
Yëpp amul ci benn boo xam ne baax na ci fi mu tàmbalee, pompe ba ca war a nekk nekk ca, colonne ba ca war a nekk nekk ca, vanne ya ca nekk baax, bay aj ndox bi di ko aj normal, bi ko wàcc di ko wàcce wala set doo baax, boo xam ne lépp normal amul Touba. Nañ fexe mu am 40 forage, nañ fexe topp leen mu baax. Lépp baax.
Dëkk ñuy manqué ndox.
Da nga gis pompe boo xam ne, parce que pompe day composé corps, partie corps bi ak partie électrique bi ak partie hydraulique bi. Bii day nekk 75 wala ànd ak bu 75, ñu jël ko boole koog bu 90. Boole leen ñoom ñaar, mi ngi mel ni nga boole ñaari dàll yu bu jot ak bu jot, boo joxee ci naaj bi mën am sa tànk bi laal suuf. Yooyu ñuy def ci pompe yi, loolu ñu bakko fexe forage yëpp mel ni mu war a mel. Câble yi mu war a jël mu jël, parce que pompe wax naa ko, forage boo xam ne ci ndoxum xorom la nekk 300 mètres ci suuf, di ndoxum xorom, doon ndox mu tàng jër, pompe ba fa nekk mënta composé ak xorom parce que weñ la day yàqu. Ba pare bëgg a féetewoo di muucu ndox mi di ko wàcc 300 mètres. Xam nga doole la. Bu ñëwee ci kaw mu koy puusaat muy dem ci réseau bi. Ba pare di tàkk 24 heures sur 24. Ba pare ñu ne mën naa ànd ak wér-gu-yaram. Loolu mënul nekk. Pompe yi dañoo war a baax. Château d'eau yi du duy, am nañ 22 château d'eau, wax naa la ko, 15 yi ñoo baax. Suñ defee loolu ba noppi, réseau bi li ci yàqu ñu defar ko. Am na ay vanne barki dem, xam nga gis nga xayra ñu sulli ab vanne. Vanne boobu mënoon nañu koo sulli ba noppi.
Fekk ni dafa grippé parce que suuf si nga xam ne mooy nekk ci weñ gi. Yow xam nga ne baaxu ci.
Baaxu ci.
Bu yàggee mën na koo dagg.
Da koy dagg, waaw.
Mënoon nañ ko dem ba buñ ko bëggee tijji day lànk. 3 weer yu ne, dañoo war a dem ci vannes yi, 80 nangam vanne a ngi fi yoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi. 3 weer yu ne bu ci nekk dañoo war a dem ubbi ko, sotti ci liquide buy tax buñ ko bëggee tourner mu tourner ko. Léeg-léeg sax nga yor nu diwu machine, yor sa bunt ba ko tijji bañ ko sotti ko ci mu baax. Dañuy wax ne nag dañ ko war a topp di ko ci def par 3 weer yu ne, buñ ko soxlaa ak buñ ko soxlawut. Am na vanne boo xam ne dañoo dem ubbi ko, fekk ak guy sax fa ba toll nii. Xam nga kon loolu li mu tekk mooy kenn demu ca te dañ caa war a dem. Loolu responsabilité wu état la, ndax patrimoine bi patrimoine wu état la. Loolu moo tax toujours ñun ñu di ko wax. Bare nag bu ñu defee loolu pare, réseau bi li ci yàqu ñu defar ko. Ba pare nag fexe ba distribution bi. Ndax fi la jafe-jafe bi nekk. Da ngay gis benn forage boo xam ne day am potence. Potence mooy li duyee oto ndox bi. Potence bi def na 4 mètres ci kaw. Suñ ko ubbee duyee oto ndox bi, day xër, day gaaw. Ak pression. Nga jéggi forage bi dem ci ñaari kër. Ubbi robinet bi nii la toll. Mu xel tuuti. Wala bu bañ a xel.
Ok.
Loolu da ngaa jàpp ni li war a am am na.
Déedéet.
Am na lu tax muy jox potence bu baax. Ba pare mënta jox tuyau yi.
Effectivement.
Beneen bi, màgg ak Touba gii di màgg ak Touba da lu ñuy wax. Nit ñi ñëw.
Ñoo bari.
Ay millions la doolee ko ci li fi nekk. Ak jur gi. Fas yeeg xar yeeg mbaam yeeg nag yeeg bëy yi. Yooyu yëpp di naan. Ñuy soxla di sangu def nang moo tax mënuñu am, loolu la ñu wax. Loolu la ñu gëm loo xam nga. Ni ñu moo tax ndox mi du doy. Ak naan ñu lu ñu mën a def ndox mi du doy. Loolu du dëgg.
Dëgg la vraiment.
Xam nga lu tax ma wax lu dëgg?
Du dëgg kay.
Waa Touba duñu wax ni togguñu añ ndax ndox daa amul. Damaa yeexal am ndox la ñuy wax. Wala damaa jëndi ndox. Wala damaa fa ma roote ji woon moo sori. Loolu la ñuy wax de. Kon ñi ngi am ndox. Oto yi ñuy yëg ndox mi fu ñu koy roote? Ndax Thiès lañ koy roote?
Déedéet, Touba.
Ndax Diourbel lañ koy roote? Ndax Tamba lañ koy roote? Forage yi Touba lañ koy roote di ko jox nit ñi. Kon li tax mu koy dem ci camion bi, buñ ko bàyyee mu circuler ci réseau bi, mën naa fekk nit ñi seen biir.
Soxna Fatou, da may may ñaari question yi rek. Comme comme waxtu bi jeex na.
Xam naa temps bi léegi mu dab.
Wax nga fii jafe-jafe yi, wax nga solution yi. Sëriñ bi moo leen jox ngeen di jéebaane ndoxum dëkk bi muy reeteet. Ndax jotut nag ngeen dem ba si xalif bi, ngeen yegge ko lii askanu Touba di dund, ndax metti na lool.
Askanu Touba di
Wala yow njort na nga ne sëriñ bi xam na ko?
Waaw, sëñ bi moom dafa mënagul a saafara ndoxum Touba, waaye yitteem yëpp mooy saafara ko. Ñun jox nañ ko document. Lépp lu yàqu-yàqu ci ndoxum Touba.
Wax ngeen ko ko.
Bind nañ ko ci document, jox nañ ko sëriñ bi. Sëñ bi ku ne jox na ko document ngir lu war a saafara ndoxum Touba. Ndax nit ñi moom buñ xamee ne nangam projet ngi ci, dañuy defar rek di yëm ci, ndax ku ne bëgg ngaa gañe projet ndoxum Touba.
Effectivement.
Dégg nga, sëñ bi woo na ci Maaw, woo na ci Ofor, woo na ci Touba ca kanam, woote na ba tàyyi. Bu mujj bii ci semaine mujj ci koor gi, sëñ bi daa woote ngir bëgg ñu saafara ndoxum Touba. Ñun reeteel liñ ci war, ministre bi jot na document yi reeteel. Sëñ bi jot na ko. Maawu xam na ko. Ofor, sous-préfet, monsieur le maire. Ku ci nekk li nekk ci ndoxum Touba jox nañ leen ko.
Ndax ñooñu dajee waxtaan.
Léegi nag mu des Ah.
Ñooñu ñi nga lim lépp jotul ñu def lal waxtaan?
Ah kay, sëñ bi boole na leen, ñi ngi dajee. Am na benn cadre boo xam ni sous-préfet moo ko jiitee. Maawoo nga ci, Ofor nga ci, Touba ca kanam, reeteet daal moo ci bokkul. Reeteet bi nga xam ni Reeteet moom xëy na gaa yi bëgguñoo gis reeteet.
Lu tax ñu sepp leen si?
Waaye reeteet moom yàqu-yàqu yi ñoo ko xam.
Ñoom ñoo koy
Te reeteet itam askan wi fi ne dem na ba ku sa robinet tëj. Boo amee numéro Mourtala wala numéro si Moussa Douye wala numéro si Mbacke Dieng wala numéro ku bokk reeteet, da nga koy woo téléphone ni ko lu tax robinet bi tëj. Information yi ñuy am ñun, ñoom waa OFOR amuñu ko, waa Maawu amuñu ko, te ñoom lañ dénk réseau bi.
Kon nag ñoom lañ ci war a boole.
Kon ñun soxla wuñ poste, soxla wuñ paas, soxla wuñ carburant, ndax carburant bi ñu leen di jox ñoom ñu koy tappale sax ñun dañ koy reeteet. Soxla wuñ dara. C'est très normal ñu ubbi ay buntu waxtaan ak ñun. Suñ ko defee alhamdulilah, buñ ko defutin ñun li ñu war ci nekk ci terrain bi reeteet. Ndax bu fekkoon diglu nañu, au lieu may ñëw ci yow. Loolu sax dinaa la nettali lu gàtt. Sous-préfet dañoo woo bañ ñëw. Mun nañu yéen da ngeen a bëgg ndox mi saafaru, wala da ngeen a bëgg dem ci télévision yi? Ñu ne ko mu saafaru lañ bëgg. Mu ne bu ngeen gisatee dara, bu leen dem ci télé, bu leen dem ci rajo. Ñëw leen fii fi man ma saafara ko, ma wax ñu saafara ko. Xam nga loolu sous-préfet man na ko.
Dëgg la.
Ñu ne waaw.
Ndax yéen a ngi koy def?
Ma ne ko waaw, da ngay déglu ma àgg nag.
Waaw, kon
Ma ne ko sous-préfet, bis bu ñu gisee ay yàqu-yàqu, mën nañoo bañ a dem rajo wala télé wax ñëw ci yow de jox la ko.
Dëgg la.
Waaye buñ la ko joxee, saafara wuñ ko, buñ koy reeteet ci yow sous-préfet la ñuy tàmbale.
La ñuy tàmbalee.
Dëgg la.
Effectivement.
Mu ne loolu mooy dëgg. Ci jour bi ñu jox ko programme. Ni ko barab sangam nangam, barab sangam nangam, barab sangam nangam, mu ne danañ ko defar. Defaruñ ko ba tey jii.
Ñu koy jox ba mujj kenn ci ñun di ko jox ay information, mu ne yéen kat li ngeen di woote daa bari, li tax kenn du leen wuyu. Ñu ne ah, kon ñun xam nañ suñ bopp.
Xam ngeen seen bopp.
Parce que gis nga ndoxum Touba, li ko war a defar, ñi ko war a defar xam nañ ko, dañoo amagut engagement. Touba nag, sëñ Touba dénkaan na lépp. Ba ci kër yi, kenn ku ne sa kër da nga koy bare ba mu set wicc, defar ab fosse perdue donc duñ ko def ci mbedd mi lañ koy def muy wàll.
Bari na, bari na kay, billaay.
Nit ñi ñoo bàyyi dëkk bi, liñ moom lañ jël, mbedd mi ñu ne sëñ bee ko moom, ba ko noonu.
Maanaam kilifa yi war a defar dëkk bi, ñoom ñoo seetaan dëkk bi.
Voilà.